Mu ngoog mbokk mi, moo ngi noonu. Yow mi siifur Baye Birame 2 TV, bul fàtte abonné, nga laal cloche boobu mu activé notification bi, xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot. Bul fàtte commentaire, partage, incha Allah moo ñu may doon.
Ndax li ñu wutu doy nañ kuutaay, dañ cee wax nag du gudd. Sant gi ñu joxoon ñu ñu ko santal, ñu bokk ñun ñëpp sant Yàlla ci ni bis bi demee. Ku ne xam ne ku fi gàmmoo fekkoon, xamoon nga ne tànt bi defaroon nañ ko ba mu rafet. Yàlla dogal te lam dogal ba ci jumaa ji lañ mujjee gàmmoo. Dogu du ëpp moo tax ñaar dina gàmmoo foofu. Yooyu gàllankoor yëpp nag Yàlla musal nañu ci. Kon yéen a sant, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di leen sant bu baax. Ni ñu ko méngale woon def nañ ko. Waaye nag ñu am lu ñu yitteel, ñu doon ko bëgg a dolli, moo tax rek ñu ci wax li ñuy wax dara ñaan. Mooy ñi xam njaboot nañ gën a ba xel njaboot yi. Ndax kat jaxasoo bi métti na ci wàllu jamono te jagut fenn, waaye ci këri taalibe yi la gën a jagadi. Mooy góor ñi jigéen ñi jaxasoo gi métti na lool. Naka jekk góor ak jigéen dañ daan xam ne palaasu jigéen ñi ak palaasu góor ñi. Loolu nag nañ ko gën a delloo si waat. Ndax Alxuraan kat pour jege la ñu wax, waxuñ ni tey jaxasoo bokk da naan ataaya ak yooyu. Waaw, ñoom góor ñi mën nañu ne fañ ne ñeer leen fa ataaya, ñeneen ñi ne fañ ne ñoom it da bànneexu ci ataaya. Waaye nag jaxasoo gi daal jar na nag seetaat, ñu góorgóorlu ci bu baax. Amit ñu ngi dénk borom kër yi ñu yokk yërmande ci ñi ñu xamee. Dafa am loo xam ne bu xewee xewalal ñëpp. Mooy ci misaal, nga waroon a jàpp ñetti surga, nga ne naa jàpp benn surga, jigéen ñi dama bayal. Ñi war a góob, nga waroon a fay firdu bu la góobal, gis firdu ca penc ma, nga baleen fa ne jigéen ñi nga góob. Bu boobaa asaka ji du rafet. Muy ci mbay moom dara ñoragut, waaye asaka ji du mën a rafet. Ndax bu ñu wàccee wàccantal ya, mën caa rafetal asaka yomb. Buñ demee ba ca ngas ma, moom itam tarkat yi ak gan ñi nga xam ne xëy na dañ manqué le fekkee ne si, yéyee tar, buñ taree ba wàcc takk-takk yi, yéyee takk ba da takkal bu ñëwee, moom it asakaam du rafet. Te yooyu ñuy xeeb nag bokk na ci liy manqué nawet. Bu loolu wéyee, jur gi it, jur gii liggéey dañoo am àq. Ndax boo liggéeyee ci misaal dugub, nga bojj ko dugal ci sa magasin, nga foog gattax nga sàkkete sa kër, ngooñ ma dikk, nga ne faa cee jënd ceeb, jënd ci diw, jox ci soxna si. Léeg-léeg nga boobal ki nga bokkatoon liggéey bi, néeg manqué ngooñ, ngooñ mi nga fi jaay, jaxase ngooñ mi ak ñax mi, néeg manqué la ci jaay manqué. Loolu mën naa ba xel. Yërmande ci jigéen ñi ak yërmande ci jur gi. Li ma cee dolli mooy ña ko man liñ daan defal seeni soxna mooy jëlal leen mbindaan da leen wàccee ci coono yu bari. Boo seetee nit ki fi mu ëmbee ba ba muy xamee doom 9 weer mu mat, buy nàmpal 2 at lañuy wax, xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa'a. Waaw, xawlayni kaamilayni ji mu ngi nàmpal wala muy nàmp, lenn lu ci ne mu ngi la gàddul coono boo xam ne yaa ngi moom ko bokkoon te mënoo ca dara. Gannaaw nag mënoo ca dara, li man dara doy na soxla. Man dégg naa ci ay dégg-dégg yoo xam ne yu xam la, maanaam bayloo nit ba mu sonn, fekk mu ngi toll diggante ba mujj hôpital, lam xamee woon juddoowut bakkan. Yaakaar naa ne benn bakkan bu dund moo gën nawet bu xaq. Te lañ lay liggéeyal, mën nga am keneen ku la ko liggéeyal, Yàlla jox la loo ko fayee. Loo dogu ne danga ko am rek, incha Allah boo ko ñaanee Yàlla, moom mi jeexalut dara dana la ko jox. Buñ demee ba ci lool li nga xam ne fi ne gerte yeeg dugub yeeg yëpp ñëw na ci kër gi, yow nga joxe loo xam ne ci misaal maafe lañ ci mën a am.
Soxna sa la doon bayal delluwaat ca àll ba kisi ba wàcc jaay ko ndég toggal borom këram ceeb. Coono boobu mën naa jeexital ci njaboot, waaye teg ko nit gënut, teg ko nit jàpp ne lii lu jaadu la, ndax dama xëyoon ba bayal bay nawet bi yëpp nooroo kisi mën nga joxe wér. Waaw, am na loolu jëmm xattanut ko. Loolu daal lañ ci doon wax, ñu dolli yërmande ci jigéen ñi, dolli yar ci njaboot gi, ñàkk a jaxasoo. Naka jekk nag jaamal ak yeneen i barab daan nañ leen waxal fiir, waaye Yàlla leen gën a fiir. Moom mi rëdd xam lim bind, moo xam lam bind lam ca xaaye, ndax bu leen boyalee la mooy jur du jàmm. Te woykatu arab dafa wax ne laa taamananna ala nisaayi axun axan maa lir rijaali ala nisaayi amin. Gannaaw mbokkam jigéen ñi lañ wóolu ci mbokkam mu góor ñi wéet, kon ki mu bokkatul dara bu ñuy wéet liñ foog ne mooy say xew mën naa wattande ko. Waaw, te it nag li Alquran da wax, laa yastawi alxabiisu wattayibu walaw a'jabaka kasratul xabiis. Lu bon fu mu ne bëri fa mu tax ñi mu foog ne baax na. Li baax lu mu néew néew mooy li baax, nañ ci la baxal. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi ndax ñi daan wax wax nañ lu mat a wax, waaye lii nag daf lu xam ne daf ma yitteel, moo tax ma waxal ko sama bopp. Jazaakumullaahu xayran. Ñu ngi sant ñëpp nag ak xanam wu ci nit yëngatoo, muy jumaa ji muy xew li, fa tabaarakallaahu, ñi xam ñi xamul ñi xam leneen, Yàlla defal nañu ci sutura, sant nañ ci Yàlla. Jumaa ji nag ñi fi fekk ak ñi fi fekkut yëpp ñu ngi ñaan ñi fi fekkut Yàlla xeesal seen yërmande te taase ci seen barke. Lii yëpp seen ñaan ak yitteel bu mu leen yitteeloon ñoom mag ñi moo ñu may lu mel nii. Du suñ ci suñ bopp mag ñi ko xarloon mu ñor leen, ñu ñaan ci bàyyee ñu ko, gannaaw Yàlla moo tax mu mel nii. Dina Yàlla def képp ku ci mos a def ak dërëm wala mu mos cee def ñaan wala mu mos cee yëngatu ci xanam mu ci yëngatoo, dana Yàlla fayal ñu ko, dana Yàlla seddal xol yi ci njaboot bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmi al-kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sakkin sadamata qahrina lil-jabarut bi'altafika al-khafiyyati al-waridati min ba'di al-malakut hatta natashabbasa bi ashya'i lutfika wa na'tasim bika min zal qudratik ya zal qudrati al-kamilati war-rahmati as-samilati ya zal jalali wal-ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal-khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñu ngi fàttali astaghfirullah biñ fi waxoon ci njël balaa ngaa julli fajar, moom la ñuy fàttali ñi ko fekkee woon, ñi ko fekkee woon ñu gën koo fonk. 313 jàkk ngay def fajar danaa yóbbu warsak, te képp koo xam ne sa bàkkaar wàññi far nañ ko, sa tëj yi mën naa ñàkk. Waaw, ndax bàkkaar moom bëri na lu muy tëj. Ku fexe nag ba sa bàkkaar far, lu bëri mën nga caa wax jëf. Yàlla ñu ko Yàlla def, bu wépp ko ànd ak mucc, Yàlla ko Yàlla def. Mboolem xaajaat yi nawet bi Yàlla ko Yàlla jàppandal. Mboolem soxla yi nit ñi soxla ak xanaa wuñ ca nee, Yàlla Yàlla jàppandal yëpp.
Sant nañ, gërëm nañ, jazaakumullaahu xayran xayran jazaa.